Shahrazad may nañ ko buur bi Shahriyaar. Première guddeem ci kër buur bi, Shahrazad indaale na ngànnaayam, indaale na armam, waaye nag indiwul benn arme blanche, indiwul jaase, indiwul paaka, indiwul fetal, indiwul dara lu dul ay histoire yoo xam ni moom la ngànnaayoo, moom la armé woo pour fas yéene jàmmarloo ak buur bi, fas yéene défendre ci boppam, défendre ci képp koo xam ni mi ngi yewwoo ci dëkk bi. Moo tax ni mu def, bañ demee ba nga xamee ni tëdd rekk a des, dafa laaj buur bi, mu ne ko: "Yow buur, ndaxam bëgg nga bala ñoo tëdd ma nettalil la ab histoire?" Buur bi loolu xaw na ko bett tuuti ndax foogu ko, waaye nag bañul, dafa d'accord. Mu ne ko: "Dinaa la nettali histoire commerçant bu baax bi nga xamee ni xamul woon ni doomu tàndarma bu simple dina ko yóbbu mu jàmmaarloo ak deewam jahran." Léegi nag Shahrazad mooy tàmbali di nettali buur bi. Mu ne ko: "Yow buur, yow sangub jamono, dañuy nettali ni dafa amoon benn commerçant boo xam ni dafa amoon alal ju baree bari, mu nekkoon ci ab tukki boo xam ni tukkib commerce la. Moment yi nga xamee ni mi ngi toog ci benn ronu garab di noppalu, di lekk tàndarmaam, mi def tàndarma jum lekk, jël doom bi, jël saal wi sànni ci ginnaawam. Mu continuer noonu, jékki-jékki benn jinne ju rëy feeñ ci kanamam, jinne joo xam ne mi ngi taxaw njool ci kaw, yore ab jaase ci loxoom. Mi ngi yuuxu commerçant bi naan ko: "Hey, jugal ma rey la comme ni nga reyee sama doom." Commerçant bi daa dina tiit, mu daal di laaj jinne bi: "Waaye man, naka laa reyee sa doom te gisuma ko?" Jinne bi ne ko: "Ba nga sànnee sa saalu tàndarma, def koo dal ci dënd bi, ci saa si mu daal di dee." Commerçant bi jéem naa yërëmtelu, jéem a baalu jinne bi, jéem na sax giñ waatal ko ci ne moom teyu ko, waaye jinne bi jàpp fi mu jàpp, taxaw fi mu taxaw, ne dana ko rey. Bañ waxee négocier ba sonn, jinne bi bañ. Commerçant bi daal di ko ñaan, ne ko: "Léegi dama lay ñaan nga may ma délai, may ma délai benn at. Bu ko defee ma dem fay samay bor, joxe samay ndénkaan, tàggu sama waa kër, organiser lépp li ma bëgg a bàyyi gannaaw. Su ko defee nag ma daal di ñëwaat." Jinne bi ne ko: "D'accord, may naa la li nga bëgg, te na nga xam ni bu at bi jeexee te ñëwoo, foo mënta nekk dinaa la fa fekk." Léegi nag, gannaaw ba nga xamee ni un an yi passé na, commerçant bi moom li mu waxoon def na ko, te mooy dellusiwaat na ci place bi nga xamee ni fa la joxante woon dig daje ak jinne bi, maanaam fa lañ joxante woon rendez-vous. Fekk nag xol baa ngi naqari loolu, amul dara lu ko neex ndax mi ngi war a jëm ci deewam. Jamono yi nga xamee ni mi ngi toog di xaar, mu jékki-jékki gis ñett paa, ñett paa yoo xam ni kenn ku nekk sa histoire moo gën a garaaw histoire ku ci des, gën a yéeme, gën a doy waar. Bañ ko fekkee mu toog foofu nuru ko jaaxle, ñu laaj ko lu xew. Commerçant bi daal di leen di nettali histoire am lépp. Ñoom ñu ne ko: "Kon dinañ toog xaar ba jinne ji ñëw, ñu jéem la defal intervention." Ñu jékki-jékki tuuti, jinne bi daal di feeñ, jubali directement ci commerçant bi, jàpp ko di ko yóbbu parce que daf koo bëgg a dem rey. Paa bu njëkk bi daal di wax ak jinne bi, mu ne ko: "Waaw, yow jinne, loo xalaat su dee ni kii histoire bi nga xamee ni moom laa la bëgg a nettali ak kéwél bii ma àndal moo gën a garaaw, gën a doy waar sa histoire ak commerçant bi, kon est-ce que dinga ma may benn ceeru dundam?" Ba Shahrazad waxee loolu ba noppi nag, ne tekk, ne buur bi: "Fajar jege si na, kon li des ci histoire bi, il faut que rek suba lañ koy mën a àggali. Léegi nag buñ ñëwaatee xool Lan moo ciy topp? Lan mooy li nga xamee ni góor gi dina ko déggee ci jinne bi comme tontu, ak tamit ana lan mooy xewaat gannaaw loolu?